Père, doo dem te duma la laaj ci ki nga xamante ne mooy Reug Reug, Sa Thiès.
Combat éclair.
Ndeysaan.
Barki dem dama def benn analyse, supporteru Reug Reug yi mer.
Dëgg la.
Sa Thiès li muy bëree arrangé wu Reug Reug.
Sa Thiès.
Waaw, Reug Reug mbër mu ko mës a song song indil ko ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Te Sa Thiès mi ma gis du mbër muy taxaw di déglu Reug Reug di jàppante mu ay ngemb, déedéet. Sa Thiès mbër la moo xam ne bu arbitre ne prip dafay takk ci kaw Reug Reug lu mu am jël. Te bu takkee ci kaw Reug Reug nag mën na doon musiba ci Reug Reug.
Mais Reug Reug lan la mën a moy si Sa Thiès?
Mooy vitesse Sa Thiès. Fexe ba bu arbitre ne prip bu saa tëbee mu freiné ko.
Dëgg la.
Dana ko freiné mu dégg nag, loolu mooy problème bi. Mais bés bu ko freiné, li mu bëgg dana ko am.
Mais di nga nangu lu yenn amateurs yi di wax ne Sa Thiès moo gën a gaaw bëre que Reug Reug?
Non, fuuf du ñu benn sax, bokkuñu lu ñu bëre. Xam nga Reug Reug day mbër moo xam ne ci mbapat la jàngee bëre. Boo en fait mooy mbapat, xam nga ni ñu bëree. Mooy sa adversaire day ñëw nga déglu ko, fëgg bopp bi, mecc ko nangam. Habitude boobu moo ko topp. Te Sa Thiès ku ne xam ne ni même bu dee day daanu, boo ñëwee day ñëw, boo ñëwul dafay ñëw. Te ci première ñëw boobu, ñëwam boobu, lu ne xaj na ci. Lim bëgg def yëpp ñaare ci la koy defee. Moo tax ma ni Reug Reug na sóor vitesse Sa Thiès te fexe ba bu Sa Thiès ne bërët na ko arrêté. Bu dee bërët nag mu arrêté ko, ku faraloon Sa Thiès jugal ñibbi.
Mais père, ñoom ñaar kan moo dàq xeex?
Bon, dama gis ni que ñoom ñaar ñëpp rusé wuñ sax ci xeex. Parce que habituellement du ñu ay mbër yoo xam ne dañuy privilégié xeex. Boo xoolee Sa Thiès, combat bi mu ëpp li mu xeex mooy combat am contre Boy Niang te dañ ko daan. Mooy boo xoolee coup yi mu jox Boy Niang, pratiquement benn dalu ci. Ba ni ko Boy Niang atteindre ci manteau, takk ko, tegal ko chaise. Reug Reug tamit aussi saan nga combat am ak Elton, saan combat am ak Jordan, combat bu metti. Moom tamit du mbër moo xam ne habituellement dafay xeex. Donc ñaari bërekat lañ.
Kon daal mën nañ xaar combat bu neex, combat bu saf sap, combat bu spécial.
Mais waa Guédiawaye seen lépp lañ def ci combat bi. Sa Thiès, waa Guédiawaye gëmuñu ne ko war na mën a daanu. Te Reug Reug dafa gëm ne que dafa war a bëtt Sa Thiès dem yoonam.
Ndeysaan, am na solo, dinañ ko yeggali, père.
Ñoo far yow.
Jaajëf.
Ok.
Doo dem te du ma la laaj ci Sa Thiès ak Reug Reug.
Ah, Sa Thiès, Reug Reug. Muy combat bu doy waar. Combat boo xam ne ñaari jàmbaar lañu, ñaar ñu tolloo lañu. Muy Reug Reug, muy Sa Thiès. Ku ci nekk xas nga teg ñoom ñaari mbër yi di ñaari borom jom. Ku ci nekk am foo teg sa bët. Ku ci nekk fi nga teg sa bët mooy jël roi des arènes. Xasante nañu, waxante nañu lu nekk nag. Waaye luy xew daal fii lay xewee. Ci kattanu Yàlla daal, képp ku la ne kilee mën rek na bàyyi ba kooku daan ba pare.
Mais ñoom ñaar, père, kan moo si dàq bëre?
Waaw, xam nga Reug Reug li mu compétir dafa bari, daane na mbër nu nekk. Mais Sa Thiès boo xoolee tamit arène nga ko seetaan. Te li ma seetaan arène mooy day tee sa ngëm bëtt la jargandalu ak yow boobu na ngay tëdd. Loolu moom seetaan naa ko ci moom. Mais bu dee côté Reug Reug, daaneel na mbër côté bu ne ci lamp simple yi.
Ñoom ñaar ku gën a gaaw bëre?
Oh, Sa Thiès moo gën a gaaw. Mais kee moo nag moo gën a wóor bëre, Reug Reug.
Bu dee côté xeex?
Bu dee côté xeex, xeex bu désordre la ñuy xeex ñoom ñaar ñëpp. Kenn ci sa xeex réglementé wul. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ay Touba Touba Dakar ngay def.
Mais Sa Thiès lan la mën a moytu si Reug Reug?
Sa Thiès tey moom li mu war a def mooy arbitre sifflé mu dal. Bu bëggee nekk ci combat bi dëgg, bu arbitre sifflé day dal. Ba pare di xeex gauche, contrôler waa ji 3 minutes yoo xam ne duñ laalante. Bu 3 minutes yi jeexee nag mu doog a dugg ci combat bi. Mais su ñëwee ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam mu bëgg a dugg ci combat bi rek day am ay jafe-jafe ci combat bi.
Reug Reug lan la mën a moytu?
Waaw, Reug Reug li mu war a moytu mooy toujours tamit mu vitesse su Sa Thiès mu teel koo gis, muy contrôler Sa Thiès bu baax te dafa am vitesse. Moom noonu lay bëree, ku ko xam ci loolu nga ko xam tamit moom ki nga xamante ne mooy Sa Thiès.
Am na solo, xam naa dinaa ñëw ñu gën koo waxtaanee.
Waa rafet na, yow ñoo far.
Aja jaajëf.
Ñoo far, jaajëf.
Aja maa ngi lay ziar Yanda.
Maa lay bëgg bu baax doom day.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Maa am nga jàmm?
Maa si jàmm bu baax a baax.
Mais Yanda dafa mel ne temps yi neexul de.
Non, ni mu dem la rek, billaay wallaay, Yàlla sunu borom moo ko defagut. Ñu ngi may proposé ay combat rek, ñu ngi ci bu baax. Xam nga ak problème mu jàppale bi bu quoi. Billaay wallaay.
Mais yan adversaire la lay proposé?
Waaw, ñu ngi may proposé ay adversaire, ay boy bombal, ay Lamine Samba numéro 2, ku ne ñu ma koy proposé.
Ñeme nga bombal yow?
Waaye yow bombal maa ko mën junne yoon na ñëw ñu bëre.
Ak nu mu dangereux.
Barke Seydina Mohamed, bu ñu géewal fi maa doon nit koo xam ne instant bi li jot a am lépp ñàkk ab jàppale la. Mais instant bi billaay dañoo jóg pour jàppale ma moo tax. Barke alxuraan. Mais da ngay jéem a ñëw koñ ba rek ñu waxtaan ci bu baax.
Amul problème, tey noo gisee stade bi?
Waaw, tey ñu ñëw en tant que doomi Medina indi sunu doomu ndey Bébé Diène, indee ko ci lépp quoi.
Barke Sëñ Touba, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed, ndax combat bi ñun ñoo ko entraîné woon doo quoi. Ñu ngi koy defal Yàlla may ko ndam. Boo gisee mobilisation Medina bépp ñëw, waaw, teew. Billaay, Yàlla na ko Yàlla defal ndam quoi, incha Allah.
Aja, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Solo, jaajëf.
Ayca.
Aja Kewel, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi dolli ziar.
Waa, am nga jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Mais tey nan nga indee sa mbër?
Ah waaye di ko ñaanal Yàlla rek may ko ndam. Waaw, liggéey na nag lu ko may ndam. Jaam nag ak pexem Yàlla ak dogalam. Dañu koy ñaanal Yàlla rek may ko ndam. Waaw, mérité na ko nag. Te it liggéey na ko. Am nañu ci yaakaar.
Mais yéen a ngi bëre mbër bu dangereux.
Waaw, mbër bi ñuy bëreel, waaw, moo nu mag nag ci moo mag sawaay laay wax ci lamb. Mais nag booy bi it teewul def na ay preuve am daal ba dab ko. Garab ci kaw lay fekkante. Lu nekk mën naa am nag. Waaw, booy bi mën na koo daan, sawaay mën na koo daan, mais dañuy ñaanal sawaay daan ko, Bébé Diène.
Am na solo, mais foo toll ci wàccaay?
Non, maa ngi xaar nag gars yi, promoteur yi rek laay déglu.
Ah.
Maa ngi samay entraînement tout le temps.
Mais damaa dégg da ngay delloo avance rek.
Non, delloo ma avance su kenn.
Loolu la gars yi wax de, loolu amateur yi wax.
Limal ma ay mbër yu du ma wax.
Ah.
Waaw, limal kan ak kan.
Mais xam nga ñan nga war a bëreel kay?
Non, ñi ma delloo laa wax.
Ah.
Waaw, limal ñan lañ.
Mais ñooñu man xaw ma leen, amateur yi wax rek.
Ah, amateur yi dañuy wax leen neex rek.
Ah.
Man delloo ma avance su kenn.
Mais tey jii ñan ñooy sa potentiel adversaire?
Non, bari na.
Comme kan?
Jarul lim.
Instant yii moom da ngaa war a am combat bu saf saf.
Saa mu toll nii Moussa Ndoye lañ ma war a jox.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye bu Yaraax moom fi mu ne nii moom la sama yaram di laaj.
Jël ñeme nga Moussa Ndoye.
Waaye nañ ma ko jox ma saasaaxee ko.
Looy wax ni?
Barke alxuraanu karim.
Bu la joxoon avance am, loo ciy def?
Bu ñu ma ko joxoon tey sa waay ci laay reer.
Ci ngay reer?
Rek suba ma xëy ndekki ci.
Loo ciy reeree laa wax, loo ciy reeree?
Non, fonde rek laa ciy laal.
Fonde?
Fonde rek.
Yam nga Moussa Ndoye nag.
Wallaahi, fonde kese laa ciy laal.
Ah.
Non, nañ ma ko jox.
Mais am na solo, mais doo dem te duma la laaj ci ki nga xamante ni mooy combat Bombardier ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine suba.
Non, loolu moom sunu Tapha Tine sunu grand la, Bombardier sunu grand la. Kooku moom xam naa sunu analyse bu ñuy waxee it mooy loolu, dañuy far.
Da ngeen di far.
Waaw, Tapha la ñu boobu moom la ñuy ñaan Yàlla mu daan, mais nag na def attention quoi, parce que Bombardier day mber moo xamante ne nii mooy loolu quoi. Dafa am ay kale yoo xam ne nii mën na cee daan ku ne. Waaw, parce que moom am na ay faqat te bu laxasoo sag wet it mën na laa woñ ak yooyu yëpp na ko sa waay di sóoraale. Waaw, Tapha Tine it am na ay kele parce que day plaqué te moom it day mboot. Kon daal ki le meilleur gagne, mais Tapha la ñu bëgg mu daan, moom la ñu ñaanal Yàlla.
Am na solo, ñoo lay jaajëfal.
Ok, merci waay.
Am na solo.